Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Omar Sall, sa wax ji sootul dinaa ci am bàkkaar. Xam naa ne bu ma ci deful tafrit, bootu ma def ci ifraat te bàkkaar lay doon, bu yow ma def ci tafrit. Waa jee wax naan sa doo am doom joo xam si doo mokkal alxuraan ci 16 mois, dangay bañ karaama. Loolu karaama la, te yow dangay faral di weddi karaama. Comme yow dangay weddi karaama nag, dama loolu ku la ko weddil dalaa fay sa bor, ndax nangu woo karaama. Te mokkal alxuraan ci 16 mois bu dul karaama, wax leen ma luy karaama. Am ay waa joo xam si day wax ne luy sa kiraama, luy sa kiraama. Ah, dangay faral di laaj, waaye daal bu dee loolu du karaama, kon dara du karaama. Xam nga nag wax ji nga wax ni génn gi ni génn xale yi mokkal ni alxuraan di ko wane baaxul, ndax nit ñi seen bët baaxul, seen làmmiñ baaxul. Yéen nit ngay wax loolu kii man dëgg la, di boole aw askanu lëm, xeetu lëm, xas leen nii seen làmmiñ baaxul, seen bët baaxul. Loolu moom ñaaw njortu mun koo weesu daal. Ndax boole nga sa bopp ci biir, wala yow sa bët baax na, sa làmmiñ baax na? Loolu du waxi dara. Wax ji nga wax nii du waxi dara. Danga fay fas yéene ànd ak single yi rek, single bu ñëw rek nga mart sa empreinte. Xanaa fi mu toll yow yaay rakk belloo. Kooku nag man maay rakk belloo, xaw ma su wéyul nan lay def. Yow soo waxul safaan looy wax? Xanaa yaay rakk belloo. Waxoo fi waxi dara, waxi ko soxor rek. Doomi daara yi ñuy génne ñuy def nii alxuraan ñu koy def, ak am ñoo xam ni suñu borom dañ leen liggéeyloo ci alxuraan, ñu ciy def lu kenn mënul, di ci tabax ay daara, di ci def ay millions, di dimbali ay xaafisul xuraan yoo xam ni àddina weddi woon na leen, ñu leen di dimbali, di ci génnee taarub ni nit ñi ñaq wi nit ñi tuur ci daara ba tax alxuraan mel fi nii mu mel. Nga xam ne yow loolu participé woo ci kooku ndox kook, maanaam muy mett sa xol bi di ko ndakaaru tilleen jàmm gën tilleen ba nga génn naan waru noo wane xale yu ndaw yi, ndax nee nga léeg-léeg yàlla da koy def. Kon nangu nga ni léeg-léeg yàlla nattil doomu aadama mooy may ko ay may ba may loolu yàlla day def lu mel noonu. Ba yow am na sa doom joo xam si ci 13 mois, 16 mois la mokkal alxuraan. Am na koo xam si moo yàq sama xel ni ma, est-ce que dëgg la loolu de? Moom sañu ma la koo bàyyee yow dong. Am naa doom yoo xam si ci 13 mois la mokkal, ci 16 mois la mokkal alxuraan. Loolu de damay duggaale ci biir ni la mel na ni bu dee noo wax loolu, bu dee maa ngi yow noo ko wax, waxuñu dëgg. Waroon na wax dëgg. Léegi nag loolu mën naa am sax mu mën a ne moom, ndax inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Waaye maanaam léeg-léeg nit dana tàmm di wax ay larax, di wax larax, di wax larax, ba mujj même su waxee dëgg sax deesu ko gëm. Dégg naa am na dëkk bu mas a lakk boo xam ni waaju nit ñi miinul ci dëgg moo leen wax ni dëkk baa ngi lakk, fekk da ka daan ko fee saa su ne muy sàq maa ngay lakk, nit ñi daw ba ñëw duñu fa fekk dara. Léeg-léeg mun dëkk baa ngay lakk, nit ñi daw ba agsi duñu fa agsi. Ba bis nag boo xam si nag dëgg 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 nag dëkk baay lakk nag, mu wax ko nit ñi toog ni continuer ataaya ji day wax rek, mu wax wax ak nit ñi toog, ndekete wax na dëgg. Waaw, waaye ku mel ne yow nii nag, li ngay faral di nett ci hôpital yi, di ko nett ci jakarta yi, xisa yu dul jeex, nga xam ni mboolem kuy nett xisa yaa ci raw, xisa yi nga am dul jeex mukk. Te maa ngi yow jotunoo jàng, mooy xanaa ne day jàng war ne jàng leen, nangu noo jàng, ndax xam-xam bu leer ci fiq, xam-xam bu leer ci tawxiid, ginnaaw tasawuf sax gëmoo ko. Maanaam loo ci mën a wax laa xamul, loo ci wax rek mu bari ay yàq lool, di wax naan cet ci bët ak cet ci làmmiñ ak yooyu yëpp, ba tax nga jël temub lëm ngir bëgg koo indi ngir tilimal liggéey bi ñuy wane xale yi jël trophée ci alxuraan ak Sénégal ni mu doonee réewu alxuraan. Loolu ñàkk caa mën a participer, ñàkk caa mën a bokk tax nga koy ayibal ak di ko sikkal. Ba noppi nag di inscrire, xam nga ni loolaa baax, teel a mokkal alxuraan a baax ak yooyu, ba tax ngay inscrire ni say doom def nañ ko. Ah, ne am na fi gaa yoo xam si du ma fi tudd turu kenn nag, waaye am na gaa yoo xam ne woo leen ñu ñëw càmbar xale bi ba xam mokk na am déet. Oustaz bi ko jàngal itam génn wax nan la demee. Xanaa xale boobu moom daa mokkaloon indaale. Xam nga yooyu yëpp xel a koy xalaat.
Mën naa am du ñaaw jot sax, waaye daanaka léeg-léeg nit ki day wax loo xam si moom wax ji mën naa nekk dëgg, waaye moom mi ko wax mooy tax ngay jeexi jaax. Ah, damay bañ wax ni gëwuma ko, nit ñi dal sama kaw de. Bu dee am naa sañ-sañ ci loolu de, gëwuma li nga wax de. Yaakaar naa ni waxuñu dëgg de, yaakaar naa ni waxuñu dëgg.